Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi nga xam ne ñoo bokk ci Hurrasul Irada, ñoo ngi leen di nuyu tey nuyu mbooleem ñi nga xam ne tafsir bi dana egg ci ñoom ci majmuwaat yi nga xam ne ñooy groupement WhatsApp yi koy jël yépp. Bàyyiwuñu ci benn groupe ci réew mi wala benn groupe boo xam ne ma ngay ña ngi koy jël ca bitim réew. Tey nag noo ngi jël suuratul mursalaat yi. Suuratul mursalaat yi nag ba léegi ci saar yi nga xam ne Yàlla daf ci leeral bis pénc ne lu am la moom la, te saar yooyu yépp li ci ëpp Yàlla daf ci giñ. Boo gisee mu wàcce suuratul mursalaat yi itam dafa am ñoo xam ne ci yéefar yi dañ doon weddi bis pénc. Léegi nag Yàlla bëgg leen a xamal ne loolu ñu leen di dig muy bis pénc luy ñëw la, daldi leen xamal bu dee ñëw naka lay ñëwee ak ya cay xew yépp. Waaye bim leen koy laata xamal nag dafa giñ ci wal mursalaati urfan fal aasifaati asfan wan naashiraati nashran fal faariqaati farqan fal mulqiyaati zikran usuran aw nusuran. Ba noppi mu door a wax ne innama tuaduuna la waaqi'un, te innama tuaduuna la waaqi'un jooju dong moo ko tax di giñ giñam loolu yëpp. Mu daal di wax ne wal mursalaati giñ naa ci ngelaw ya ñuy yebal yu ñu yebal yi. Wal mursalaati giñ naa ci ngelaw yu ñu yebal yi, mu di ngelaw yi nga xam ne moom la Yàlla daan alake xeet ya weddi woon bis penc, weddi seeni yonent ca bu njëkk. Urfan ñu mel ni séqum fas ci toftaloo. Urfu nag ñaari xeeti baat, benn baat la bi firi ñaari xeet. Urful faras mooy séqam fas, urfu diiki nag mooy jubb boobuy nekk ci kaw am sequ ginaar. Benn bu ci nekk nag mën naa nekk, ndax boo xoolee jubb, maanaam jubb boobuy nekk ci sequ ginaar daf te mel ni bëñ jiwlaa def ay siksak, dañoo toppante. Boo ko xoolee dañoo toppante, bi jiitu jiitu ba ca topp topp ca ba mu jóg noonu mel ni jànj ba dellu ca ginnaaw, waaye ay bëñ yu toftaloo nañ. Ni nga xam ne noonu la sequm fas karaw gi toftaloo ye jóge ci jëbi jëm ca gannaaw ga, ca joggare. Joggare mooy fa ñaari fas yi ñaari tànk ya daje ca kaw tem am fa karaw gu fa nekk goo mën a jàpp, loolu moo joggare ci baatu wolof. Noonu nga xamee ni séqam fas noonu la karaw ga toftalooyee, noonu itam séq ak ginaar noonu la bëñ joolaayom yooyu nekk ci kaw séqam mi di toftalooyee. Léegi nag ngelaw yi nga xam ne ñoom la Yàlla yebal ñuy riddi di ñëw ngir alak yéefar yi, ca la Yàlla di giñ, te nee na ngelaw yooyu bu ñuy ñëw dañuy toftaloo ni séqam fas mbaa ñu toftaloo ni xiru ginaar mel, def ay yëkkati kooki wàcc wàccaan, def ay jànj noonu. Wal mursalaati giñ naa ci ngelaw yu ñu yebal yi, urfan ñu mel ni séqum fas ci ak toftaloo. Fal aasifaati ma giñ ci ngelaw yu riddi ya, asfan ak riddi, ngir lan? Ngir alak ñi nga xam ne ñoom ñoo di way moyya. Wan naashiraati ma giñ ci ngelaw yey way wasaare tawba, nashran ak wasaare. Fal faariqaati ma giñ ci laaya yi nga xam ne dañuy tàqale dëgg ak fen, muy alxuraan, farxan ak tàqale. Fal mulqiyaati ma giñ ci malaaka yay way wàcce wayu, sikran ngirug waare te mooy alxuraan, usuran ngir gàntal, aw nusuran wala ngir waar. Loolu lépp li tax ma di ko giñ mooy innama tuaduuna Li ñu leen li digeef leen ko ci mbugal la waaxiwun, giñ naa ne luy rot la, mooy luy am la. Mel ni nag Yàlla dafay bëgg a wax ne bis pénc boobu ñu leen di dig buy am nii lay dikkee. Mu ne fa isaa jamono joo xamee ne gis ngeen an nujuumu biddiw ya tumisat, fa isaa nujuumu jamono joo xam ne biddiw ya tumisat farees na seenug leer. Wa is dinaa ngay tukki ndax biddiw ya fay nañu. Wa isa samaa u jamono joo xamee ne asamaan furijat xarees na ko mu def ay buntu, malaaka yi di ca wàcc di ñëw ci suuf. Wa isal jibaalu waxtu woo xamee ne doj ya nusifat futtees na leen, buddi leen, tasaare leen ñu def pënd. Wa isal rusulu jamono joo xamee ne ndaw ya te moo yonent yi uqitat boolees na leen ci waxtu, yonent yépp ñu boole leen ci wenn waxtu, ñu war a seere seeni xeet ci ne ba ñu Yàlla yónnee jottali woon nañu sunu yonent ci yéen. Li ay yawmin ngir bis bu mag ujjilat boo xam ne diggees na ko ngir ñu seere seeni xeet. Ujjilat mooy sàkkalees na ko ab dig ngir ñu seere seeni xeet ñoom yonent ya. Li yawmil fasli te ma ngay amee ca bisub tàqale ba diggante mbindeef yi. Wa ma adraka ana lu la xamal maa yawmul fasli cey yawmul fasli. Léegi nag boo xoolee alquran, wa ma adraka joo gis ci alquran rek xamal na ko ko, waaye wa ma yudrika joo gis xamalu ko ko. Wa ma yudrika la'alla saa'ata takunu qariban. Wa ma yudrika joo gis ci alquran mooy loo xam ne Yàlla xamalu ko Muhammad. Wa ma adraka joo gis ci alquran mooy la nga xam ne Yàlla xamal na ko Muhammad. Kon wa ma adraka ana lu la xamal maa yawmul fasli ci yawmul fasli ci màgg. Waylun mbugal yawma isin bis booba lil mukassibiina ñeel na way wedd yi. Waylun yawma isin lil mukassibiina nag Yàlla wax na ko fii fukki yoon rekk ngir ñor gu ko mbir mi ñor, mooy mbugal ñi nga xam ne dañuy fen loo ko weddi wootekati Yàlla yi ak yonent yi. Mu daldi wéy ne waaw, ma ne ndax ña fi jiitu woon alakuñu leen, alak ña ca topp, noonu la ñuy def ëllëg yéefari Makka yi buñ moytuwulee. Loolu moo tax mu ne alam nu liki ndax alakunu al awalina ña jiitu woon ne xawmu aadin ak samood ak xawmu noo in, summa nutbi'uhum ñu taf ca seen ginnaaw al axirina ña mujj, ñu mel ni ki waa kër Musa, yonent Yàlla Muusa. Nee na kazalika naka noonu ñu def ñu jiitu ña, nafalu la ñuy def bil mujrimina ci tooñkat yi di yëfari Màkk buñ moytuwulee. Waylun mbugal yawma isin boobale bis bu ñëwee, te mooy yawma tamuur sama u mawran, yawma yu bari yow ci alxuraan, lil mukassibiina ñeel na way weddikat ya. Ba léegi Yàlla di wone ak mën a indi bis pencam ci ni nga xam ne noonu la ma ne ay man-man yi ci def. Daane alam naxluqkum ndax binduñu leen min maa in ci am ndox, ma inin mu di doya di te moo di ndoxum maniyu, fa jaal naa u ñi def ko fi xaraarin ci saxuwaay ba te mooy ruum makinin bu di aji aaru ilaa qadarin ba ca waxtu wa almaalum wa di wu ñu xam, fa xadar naa ñu daal di dogal juddu ba, fa nicmate baax na alqaadiroona dogalkat ya muy nun. Waaye waylun mbugal yawma isin bisub yawmal xiyaam boobu ngeen di weddi ci egsee lil mukassibiina ñel na way weddi ya. Ba léegi Yàlla di wax ne ndegam noo bind nit noonu ba noppi mu juddu buñ ko ree mën nañ koo dekkal. Waaye ma ngay joxaat yeneen istidlaal yoo xam ne manees na caa tegtaloo bis pénc. Mu ne alam naj'al ndax defuñu al arda suuf kifaatan mbir mu di ab tàppuwaay.
Kifaatan moo di ab tàppuwaay moo xam ne foo xam ne da nga fay nekk dëkk fa. Ahyaa an ci kaw suuf ba ngeen di dund, wa amwaatan ak ci biir suuf si ngeen deewee. Noo leen defal suuf muy seen ab dëkkuwaay ci jamonoy dund, waaye ñu def ko itam muy seen ab dëkkuwaay ci bu ngeen deewee. Ñi dund ci kaw suuf di dox, waaye ña dee ñëpp ca biir suuf, ñu boole leen ci benn béréb, ñii doon i niw yu tëdd ci suuf, ñii doon ay dund ay dundat yuy waaxu ci seen kaw. Wa jaal naa ñu def fii a ca suuf sa rawaasiya ay doj saamiqaatin mbir mu ñu di way yëkkatiku, samp nañ ci suuf ay doj yoo xam ne yu yëkkatiku la. Wa asxaynaakum ñu nandal leen maa an ndox furaatan moo xam ne mu sell la, ndox mu neex la. Foofu li ci alxuraan jublu mooy montagne doj yi ngeen di gis day denc ndoxam taw bi ba boo ko soxlaa boo ko gasee gisaat ko fa, mu nekk maa an furaatan. Fii ñuy wax Kiré nag, foofu ñuy wax Morala, côté yooyu nga gis ñuy gas ndox yëpp di ko jaay muy ndox mu neex, montagne yi nekk ci àllukaañ ñoo ko denc. Maanaam taw bi Yàlla ji taw muy dem ci kaw montagne yi, montagne yi dañ koy denc. Moo tax boo gasee fa seen wet ndox mu neex ngay jot, muy ndox mu Yàlla ji doon taw. Loolu alxuraan jàngale na ko, nit ñi setantaluñ ko. Ba mu waxee ne wa jaal naa ñu def fii a ci suuf rawaasiya ay montagne yi doj saamiqaatin yu di way yëkkatiku ca kaw foo tollu di leen seen ni àllub kaañ. Waas xëy naa kum ñu nandal leen nag maa an ndox furaatan, ndox mu neex. Kon li Yàlla wax mooy montagne yi moo di réserve yi ñu denc ndox mu neex mi ngeen di naan. Waylun mbugal yawma isin bis booba ngeen di weg di séesée lil mukassibiina ñel na way wedd ya. Intaliqu boy leen, boy leen mooy dem leen, ilaa ma kuntum ci li ngeen nekkoon bi i ca loola tukassiboona di ko weddi ci mbugal. Intaliqu na ngeen wéy, yamal xiyaam lay wax di bu jotee niñ leen di jiitale naan boy leen dem ca la ngeen doon weddi te moo di seen mbugal. Intaliqu boy leen te wéy ilaa zillin ci keruk safara. Zill jooju keruk safara la ci tekki, lay tekki. Laa si salaasi shu'abin kadi borom ñetti sël, wet gu nekk ab càq jëm fa. Laa zalilin du ker gu keru de, amulub seddaay. Wala yox nii te du jëriñ dara mina la abi ci tàkk-tàkk. Loolu ngeen di gis muy jolli ci biir safara mel ni ay ndanjaam ay garab, du ay ndanjaam ay garab di amul ker. Safara la woo xam ne munta mun mënoo si caa keru te it du la fegal ab tàngaay. Te yemu ca, inna anaka moom tarmi day sànni bi shararin ci ay ferñeent yoo xam ne kal xasri day mel ni ay njëndi, njëndi moo di ay pale. Inna ka anna u mel ni moom jimaalaatun ay gëléem la sufrun yu di way puur. Merñeent ya nga xam ne moom la safara di sànni ni kuy giléem yu puur la mel. Safara woo xam ne nag bu retetee ferñeent ya toll na nii giléem, xaw ma tàkk-tàkk la nu muy war a toll. Waylun mbugal yow may sin ca boobale bis lil mukassibiina ñeel na way weddi Yàlla ya. Haasa ñeel na way weddi bis penc ya. Haasa lii yawmu mooy bis bi nga xam ne laa yantixuuna duñu wax, wala yusana la umte deesu leen digal, fa ya'tasiruuna ñu nekk fay lay ak di joxe ngant ak naan lii ma lii war boo gisee lii lee tax ak su ma xamoon ne nii nii la, loolu mooy ya'tasiruuna. Waylun mbugal yawma isin te boobale bis lil mukassibiina ñel na way weddi ya. Haasa yawmul fasli, lii mooy bisu tàqale dëgg ba ak fen. Jamaanaakum boole nañu leen yéen ñi mujj ñi, wala awalina ak ña njëkkoon ñettee di weddikat. Fa in kaana ndeem nekk na lakum ñeel leen kaydun pexe fa kii dooni fexe leen ma, Yàllaay wax. Waylun mbugal yawma isin ca boobale bis lil mukassibiina ñel na way weddi bis penc ya. Jooju wax jeex, muy ña weddi woon ak fa ñu mujj, mu del si nag ci ñi gëm ak fa ñu mujj. Daane innal muttaqiina naka way ragal Yàlla ya fii xilaalin ñi ngi ci ay ker, wa uyunin ak bëti ndox yuy yol ñuy naan, wa fawaaki ak i foytéef, wa fawaaki ak i foytéef mimma yashta'uuna tukkee ci lépp luñ bëgg. Kuloo lekk leen washraboo te ngeen naan, ani an ngeen di way xiiwlu, ani an ngeen di way dallu, bi ma kuntum ci la ngeen nekkoon taamaloon di ko jëf ca àddina ci li nga xam ne moo di jëf ju baax. Innaa naka nii Innaa naka nun kazalika naka nii najisi la ñuy fay almuhsinina way rafetal ya. Waaye way lun mbugal yow may sin ca bis booba lil mukassibiina ñeen ñi ko weddi fii ci àddina. Kuloo lekk leen, wa tamatta'u te ngeen xewu yéen fii ci àddina, yéen ñi gëmul Yàlla, waaye xalilan na ngeen fi xiiwu xiiru gu néew. Innakum mujrimuuna, ndax na leen wóor na ay saay-saay ngeen, ay tooñkat ngeen, te su ngeen génnee fii ci safara ngeen di dem. Waaye leen mbugal yow ma isin ca bis boobe ngeen di weddi lil mukassibiina ñeen na way weddi ya. Way saa xila la um bu ñu leen waxee ne irka'u rukkoo leen, laa yarka'uuna duñu rukkoo. Waaye waylun mbugal yow ma isin ca boobale bis lil mukassibiina ñeel na way weddi, ñeel nañu ko weddi ba tax ñu lànk ne dañu rukkoo. Waaye fa bi ay hadisin baadahu yuminuuna, fa bi ay hadisin ban nettali, fa bi ay hadisin wan waxtaan, fa bi ay hadisin ganag waare, fa bi ay hadisin jan alxuraan baadahu gannaaw jiima leen wax, yuminuuna moo leen di tax a gëm. Sadaqallahu alazim. Léegi nag li nga xam ne mooy tafsirul maani ci la ñuy ñëw. Wal mursalaati urfan fal aasifaati asfan wan naashiraati nashran. Yàlla def ci giñ jamono joo xamee ne ngelaw laa ngi upp, te ngelaw loo xam ne ngelawal mbugal la, loo xam ne day alak way weddi Yàlla ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci kaw suuf di jéerlu. Na nga xam ne noona la alake ñooñ aat, te alak leen ci riixin sarsarin aatiyatin. Kazalika muy giñ ci aasifaati asfan, te mooy ngelaw yi nga xam ne dafa tar ba egg ci di buddi garab yi, di leen daaneel ci suuf, di daaneel kër yi, mooy fal aasifaati asfan, ak ngelaw lay way riddi nga xam ne du fa bàyyi dara, lu mu fa fekk dafa koy maasale. Wan naashiraati nasran mooy ngelaw yi nga xam ne wan naashiraati nasran mooy malaaka yi nga xam ne Yàlla daf leen a wakkiil ñuy puus ngelaw yooyu muy wasaaroo ci kaw àddina bi di indi am ndox, mooy ngelaw li des ndox mi. Fal faariqaati farqan mooy ak malaaka yi nga xam ne ñooy wàcce alxuraan ji nga xam ne mooy tàqale diggante dëgg ak lu dul dëgg, tàqale diggante njub ak réer. Mulxayaati zikran usran aw nusran itam mooy malaaka yi jege Yàlla ya nga xam ne ñooy jël wayu di ko jóge ci lawul mahfuz di ko indi ci ñi nga xam ne ñoo di yonent yi ngir joxe ngant ak itam xupp nit ñi ci ñu jaamu ji Yàlla, te xam ne bu ñu gàntalee ba ñu jaamu Yàlla ba dee fekk leen ca mukk, maanaam leneen dana leen ca fekk. Léegi fal isa nujumu tumisat wa isa samaau furijat itam la muy tekki mooy jamono joo xam ne xam nga dina innamaa tu'aduna la waaqi'un, loolu ñu leen di dig ci ak mbugal ak tukkatal àddina luy rot la, luy xew la, loo xam ne kenn mënu koo tere ñëw. Léegi nag foofu la daal di tàmbalee wone naka lay ñëwee bu ñëw ni muy mel. Mu ne fa isa nujumu tumisat wa isa samaau furijat, mooy boo xamee ne dañoo fay biddiw yi, amatuñu ak leer, xar asamaan si, malaaka ya di ca wàcce di ñëw ci suuf. Wa isal jibaalu nusifat, jamono joo xam ne ngelaw loolu dikk na ba riddi daj ji doj yi maasale ko ba amatu fi. Wa isal rusulu uqitat, jamono joo xamee ne dekkal na yonent yépp dajale leen ci wenn waxtu, te muy waxtu woo xam ne wii moo di waxtu tàqale dëgg ak fen, ngir ñu seere seeni xeet ci ne lu ngeen mën a la Yàlla it waxu leen dëgg, ndax la ñu Yàlla santoon def nañ ko, muy woote te woote nañu. Léegi nag loola ña ngi koy def ci bisub tàqale dëgg ba ak fen. Foofu nag la koy, foofu nag def fi ne wa ma adraka ma yawmul fasl. Waaw, ana lu la xamal lan mooy yawmul fasli, maanaam foofu daf fee yéem. Mu ne waaye yow lul yawma isin lil mukassibiina, ku weddi yawmul fasli keroog mbugal ñeel na la. Léegi nag muy jox misaal ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon tey weddi yonent bi di weddi bis penc, ne leen ndax gaa ya fa jiitu woon te daan weddi ni yéen alakuñu leen, aha kañ. Ndax ña toppoon ca ñooña alakuñu leen, aha kañ. Noonu lañ leen di aleke su ngeen tooñee, noonu lañ leen di aleke su ngeen weddee.
Loolu mooy nañu alaka xawmu aadina, xawmu ut, alaka ko xawmu samuud ak xawmu Firawna, noonu lañ leen di alaka yéen tamit. Waaye bis boobu ngeen di weddi bu dikkee mbugal ñeel na way weddi ya. Daal di jox misaal nit nag ne ko ndax binduñu la ci ndox mu ñàkk solo, def la ci ruxum, wëlbatiku ba waxtu wa jotee nga juddu. Léegi ñu yemale lépp loo xam ne moom lañu war a yemale sa diggante ak sa jëmm. Loolu lépp suñ ko defee nga weddi, mbugal dana la ñeel keroog bisab fay ba, ndax ci def loolu mën na la dekkal ginnaaw boo deewee. Mu daal di wéy wax ne ndax defuñu suuf mu nekk ab dëkkuwaay ñeel leen, te mooy dëkkuwaayam ñi dund, mooy dëkkuwaayam ñi dee. Ñi dund ci kaw di dox, ña dee nga ca biir suuf ñu suul leen. Loolu mooy ahya alam naj'alil arda kifaatan, ndax defuñu suuf ab dëkkuwaay, ab dalukaay, ab tàppuwaay. Ahya an yéen ñi dund yéen a ngi fi, am waatan ñi dee it ñi ngi fi, ñu ngi ci biir suuf. Te def nañ ci suuf ay doj yu ñu samp mu dëgër, di ca balal ndox mu nit ñi di naan. Boo demee fu mel ni Kédougou di nga gis montagne yooyu ña nga fa. Boo demee fu mel ni Fuuta Jallo ci Afrique di nga fa gis montagne yu mel noonu ña nga fa. Montagne Fuuta Jallo gi mooy ndox mi wala ngaan di jaar ci Lac de Guiers di ñëw Ndar. Waaye bis boobu day mbugal dana ñeel way weddi ya. Wéy leen te boy ca li nga xam ne moom ngeen di weddi. Waaye su ngeen dikkee àllaaxira da ngeen boy nag dem ci ker goo xam ne du ker, ker goo xam ne ñetti càqi ferñeent lay am te amul ker, mun te jëriñ dara ci aw tàngoor. Te boo ko jubalee mu sànni la ferñeent yi tal ni giléem, bala nga mu sànni la ferñeent yi tal ni ay njëndi. Njëndi moo di pale, mel ni ay giléem yu puur lay mel. Bu dee ñëw ci yow mel ni bu la sànnee ferñeent day mel ni kuyel giléem lañ la sànni. Waaye bis booba mbugal ñel na way weddi ya. Ba tey Yàlla di jàngale bis ba ne mooy bis bi nga xam ne amul wax, kenn du la fa jox aw ndigal ngay layaka ji ma fata setal sa bopp. Bis booba mbugal ñeel na way weddi ya. Bis booba mooy bisub tàqale dëgg baak fen. Ca lañ leen di boole yéen ñu mujj ñi ak ñu njëkk ña. Bu fekkee ni nag am ngeen pexe moo xam ne man ngeen koo fexeel Yàlla ba bis booba du ngeen mucc ca, def leen ko. Bis boobee mbugal ñeel na way weddi ya. Daane innal muttaqina nag fi xilaalin wa uyunin, ñi ragal Yàlla fii ci kaw suuf nag ci ay ker la ñuy nekk yu ànd ak ay bëti ndox yuy daw. Wa fawaakiha mimmaa yashtahuuna, te lépp luñ bëgg ci xeeti meññeet ma nga fa. Yàlla naa leen lekk leen, naan leen, dallu leen, xéewlu leen, ndax da ngeen doon jëf ngir man ca àddina, mooy bi maa kuntum ta'maluuna. Yàlla daal ne nii la ñuy fayee gaa yu baax yi, waaye yu bon yi ñoom de waylun yawma isin lil mukassibiina laa leen féetale, mooy yawma isin ñoom waylun fa lañ jëm. Lekk leen, xéewlu leen fii ci àddina yéen way weddi yi, te xam ne ay tooñkat ngeen. Ëllëg da ngeen dem waylun yéen ñi ma weddi, mooy kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun. Alhamdulillah. Waylun yawma isin lil mukassibiina, mbugal ñeel na yu weddi keroog. Wa izaa qiila lahum irka'u laa yarka'uuna. Waylun yawma isin lil mukassibiina, képp koo xam ne dañ laa sujjóot loo fi rukkoo loola julli loola nga bañ, waylun nga jëm keroog. Yàlla ne waay waay man xawma bu ngeen waaru wut ci lii ma leen wax ci alxuraan lan moo leen di waar. Fa bi ay hadiisin ba'dahu yu'minuuna. Fii la saar woowu yem. Ñi egsiwaat am mayata dañuy yéegaat fuñ jëm, ñoo nga jëm ci xat sami allahu xawla lati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ilallahi wallahu yasma'u ta'awurakuma. Suba fa la ñuy tàmbalee insha allahu. Subhaana rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.